Xamoon nu ñuy waxee. Fi mu nekk ni, li nga wax ñi Malick jox, ñaar moo mën a am. Benn, Malick moo la ko wax loo, wala Malick moo ko wax nga dégg ko. Mais gor gu baax am teraanga di ko joxi gor sa ay nawle, pour teraanga gi am valeur, da ngay bàyyi ñu wax ko, waaye yow doo ko wax. Kon foofu nelaw nga, Kaliphone. Yow ni nga mel ak Malick, nga toog di lim bay lim Wally Seck, artiste bu em ni moom. Lan mooy 15 000 dollars ci Wally Seck? Wally Seck yàgg naa maye 15 000 dollars, mooy premier musicien ci Sénégal koo xam ne képp ku koy tëggal am nga oto, da nga koy gaare di tëgg, am nga kër goo dugg ci Sénégal. Su passé Super Étoile, Wally Seck ko def. Kon boo toogee kilifa bu mel ni Wally, nga naan Malick may na ko, déedéet, mayut ko. Wally voix am la am, Malick moom xaalisam ñu échanger. Wëy wi mu ko wëy, su ko waroon a fay loolu, Malick amul njëgam, mais da koo sagal ngir xaritoom ak Amina Poté. Nga war a toog live, ñëpp di la seetaan, nga naan may na Wally, di ko tuutil. Mënoo communiquer te ay faramareen di la seetaan, bëgg Wally lool. Sa ngaam yi wow yooyu, boo foogee ne yow faramareen yi yow leen teg ci kanamu Wally, ñëppay désabonné te kenn dootu la seetaan. Foofu da nga nelaw, waroo def loolu. Wally kilifa la, kilifa la. Te 15 000 dollars yi ngay tudd ci Wally, da koo yàgg a maye. Donc daganal sa may yow, bu mu tax nga indi ñaaxarañ loo. Ñaaxarañ loo bu muy téye ay téléphone di ko doxee, di wane Medina Baye la ñuy def, di wane président boobu, xamut kuy Malick Naar. Ñaa iPhone pre-order lay am, maanaam balaa iPhone di jaay, ñaaxarañ loo am na. Mais xamoo cëri nit ñi, moo tax mënoo jox kenn cër. Foofu da nga nelaw. Maanaam fu mu nekk nii tontooguma sa communication lay ñëw wan la ne Malick mi la yónni woon nga koy waxal, yónniwut ku am xel. Fu mu nekk dama lay wàccee ci la nga doon wax rek lay jël di analyser, wàccee la te tontooguma ba tey, tontooguma la. Introduction laa doon def ak yenn clarification yoo xam ne pour nit ñi mën a comprendre pour suma tontoo, parce que niveau bi day kawe. Tontooguma la ba tey. Donc Malick mi la yónni woon pour nga faral ko démb dafa nelaw, dafa nelaw, parce que yow mëtoo yónni, surtout bu Cheikh Ahmed taxawee nag ba live ba pare. Non, ki ko war a leeral si wala ki ko war a tontu du Kaliphone. Wax naa leen ba sonn, audience bu yéeg ak bari spectateur taxul. Live yii ñi koy seetaan ñu bari YouTube leen koy xaare, ñu bari amuñu TikTok. Yéen a ngi dégg. Léegi daganal yow sa may, indi nga ñaaxarañ lu, indi nga met sob te kenn mësu koo dégg ci wax. Kooku du ñaankat, liggéeykat la, ay contrat la am. Nga indi Amady Badiane, kooku mook Wally bu dara dul dara la ba tey, benn iPhone 16 fu mu fekk Amady Badiane la koy bàyyi. Nga indi Mbay si Njaay ngénteem, kooku dafa tedd, dafa tedd balaa raam daan mbokk ko fa bàyyi ak liggéey. Mais 1 million bu ko Malick jox, lan moo tax liveur war a toog ci TikTok di ko tudd? Kaay ma wax la benn jikko ci géwél. Ñu ngi ngor goo xam ne mën nga leen a may benn 100 000, ñu ne la 1 million nga leen jox. Mën nga leen a ñàkk a may, ñu ne la yaama teral, su du toon yow duma lekk. Mën neen laa gën jikko ne yow royukaay nga. Géwél am na jikko ba, waaye leen nang ci moom. Géwél foo ko war a toroxale mu bàyyi la ak la nga yor. Mais xamoo aada Sénégal nu mu demee, xamoo géer, xamoo géwél, xamoo ci dara. Nga toog may na diw, may na diw. Loolu dafay tax ñi Malick doon may ñu jéppi ko, daraam du leen safati. Parce que képp ku lay may nga koy dégg ci penc mi rek du la neex. Te lan moo tax Mbay si Njaay mën a nekk gor, am doom, nekk kilifa, nga toog naan ko diwala may 1 million boo ngéntee, mbokkam yi di ko déglu, àdduna yëpp di ko seetaan? Léegi doom ji bu màggee ñu ne ko Malick a mayoon sa baay lu mu la ngénte, yow yaa ngi xas askan Faramareen yëpp nga xas. Loolu baaxul, baaxul, bul defati loolu. Yow kay comme ñëw ñeme nga, dof ngaa dofa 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 dof ba ma yónnee la message ngay ratatati li la Malick jox yépp, nekk benn mbaam bu amul xel, sa xel mi ne sa tuun gi. Yow waxal sa bopp rek, jëlal sa responsabilité, mais bul lim ay tur naan kii lekk na, kële lekk na, ba ci lim Wally Seck, bay lim ngénte Mbay si Njaay. Rafetul, loolu rafetul, bul def loolu. Ok, leneen li yaa ngi doon wax ci mbiru les juges. Xam nga les juges yaa ko jaay, mais man moom fexe naa ba Malick Naar dootul toogate Amérique di tëj kenn. Loolu moom du amate ci àddina.
Malick Naar moom noppee naa tëj nit, toog naan waaw, cybercriminalité, lu ma leen jox den may tëjal diw kii maa ko moom. Loolu moom noppi na ko, dootul mën a amati ci àddina. Buntu boobu moom tëj naa ko ràpp, ndax kilifa yi jot nañ ci te dinañ ci jël action yañ war a jël. Léegi le juge lan la def? Dafa taf Amina di ko saaga. Loolu la def, loolu rafetul. Ok, ñu jàpp ko, tëj ko. Lalu saa lan la def? Fekk nit ku toog mu filmer ko, joxe ko, ñu partagé ko, kenn tëju ko. Ana justice? Parce que Cheikh Ahmed amul xaalis bu mu joxe, Malick Naar am na xaalis. Kii dafa saaga jabaram, den koy tëj. Cheikh Ahmed ki ko def dara du xew. Ñépp xam ne ne loolu du justice, parce que yépp a bon. Liñ def Amina ànduma ci, d'accorduma, mais balee gën a bon te kookoo ngi biir Sénégal, ñu bàyyi kooku mu dem. Malick Naar mi am xaalis toog Amérique dox ay mbir, tëj lu le juge ci kaso gi. Point bii justice Sénégal ak kilifa yi yor justice war nañ cee bàyyi xel. Beneen bi, gis nga affaire vocalu Malick, da nga foog ne dama ko teg. Teguma ko, man teguma vocal bi, teguma vocal bi de. Dama doon wan nit ñi ne vocal bii ñu war a sonnalee jigéen bii pour tëj ko, vocal boobu jigéen ji enregistré wut ko. Enregistré wu ko. Ki ko enregistré ci côté beneen partie bi la, mooy Malick. Ci biir otoom la enregistrement bi nekk, ndax enregistrement bi continué na, ndaw si coupé na. Benn Malick record boppam te fooguma ko, ndax information yam doon joxe bu doon enregistré boppam du ko def. Kon den faa dugal enregistrement bi ci biir otoom. Ku ci am intérêt ku dul jabaram, xawma ko, moo ko def wala defuma ko, xawma ci dara. Loolu Yàlla moo ci xam dara. Mais Malick Naar bu doon enregistré boppam dina am lum côté, dina am lu mu waxe. Da doon pousse ndaw si pour ndaw si wax ne yaa ma nopp, mais du ko wan ne bëgg naa ñu génn te mu ngi am problème ak. Dama ne ab sëy, maa la bëgg ngir Yàlla, maa la raw ngir Yàlla, may neen la diw ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëy bi dem ba am enregistrement ak téye ay preuve, sëy nekkatu fa. Ndax fu confiance jeex, respect jeex na fa. Fu respect jeex, mbëggeel jeex na fa. Fu mbëggeel amul, nooneel la fay dugg. Fu nooneel am, sëy mënu fa am. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Man audio yu loolu rek laa ci doon indi pour nit ñi xam ne enregistrement bi jógewut ci ndaw si, duul la, den ñuy lëre. Te audio yi buñ ko toppoon ba ca biir, yuuxu jub fuñ ko foogee woon. Moo tax maanaam boobu, maanaam affaire audio bi ngeen dégg ni ak cyber, loolu moom du sori, du am suite. Maa ngi yëkkati suma loxo di waat, billaahi wallaahi tallaahi, audio yi moom du am suite, ndax fam jógee moo tax. Fam jógee, xam nga Malick ndaw si la waxal, mu jàpp ne ndaw si la, mu yónnee xaalis ak lépp pour ñu dóor ndaw si. Information enquête di dem ba mu xam ne oh, du ndaw si, mu ne kon neen bàyyi mu sedd. Non, buñ bàyyi mu sedd, neen xam ku def audio yi, neen xam ku def audio yi. Ak kan moo def enregistrement ci oto Malick Naar ak enregistrement. Non, xam nga Amérique, recording device is very is very is very important, is very cheap. Maanaam pour enregistrer, xam nga Sénégal GPS ngeen di def di xam fu sa jëkkër dem, mais enregistrement yu ndaw yu bon yoo xam ne moo am Amérique fii, mën nga koo def sa cheveux sa di waxtaan ak nit te du xam. Caméra Temu nga jënd, Amazon nga jënd, eBay nga jënd, Best Buy nga jënd, everywhere, Target yëpp nga jënd, daf yomb. Configurer ko sa téléphone, muy wax ngay dégg.
Waa ab sëy nag, ab sëy bu demee ba nga xam ne yéen ñaar ñiy sëy, kenn daf ciy enregistré moroomam, dañuy maslaaka naxanteeg duulalante rek, waaye sëy amatu fa. Léegi nag man suma yoon nekkul ci Amina, suma yoon nekkul ci Malick, kenn ci ñoom ñaar du suma xarit, séquma ci kenn kóllëre. Suma xol bii nag maa ko moom, am naa yërmande ak cofeel ci Amina te Yàlla tax. Point, fa la yem. Mais dama leen di wax ne wax ju leer, jigéen bu duggee ci sëy ba jural la doom, óolute mu ngi fa woon. Te Amina réew la, su biiree moom la neex, xam na nu ñuy fànqee biir, xam na lépp. Su demee ba nangoo biir ci sëyam mooy ne bëgg na ca doom. Mais bu ëlbatikoo moom Amina nag bay ut allié, bay am enregistrement yu muy denc place ak di sóoraale boppam, am na lu tax. Loolooy problème bi. Faraluma enregistrement, man dama gëm ne Amina moo ko enregistré, loolu laa gëm. Mën naa juum nag, mën naa juum, nit rek laa. Mbir dafa xew ma analyse. Dama gëm ne Amina Poté moo jël recording device dugal ko ci oto Malick Naar. Lii laa gëm jusqu'à preuve du contraire. Loolu laa gëm. Mais li fa yóbbu Amina ba muy enregistré Malick, Malick a ko def. Gis nga, jigéen bu demee ba lay enregistré mooy wóolootul la, ragal na la, xam na la, mu ngi moytu te ut na lum denc ngir ëllëg bul sacrifier dundam. Mais enregistrement yi Amina Poté ko def de, ci li ma xam ak li ma gëm man, moom moo enregistré Malick, dénk ko ñu mu wóolu. Te moom Amina moo tasaare audio yi, joué nag, def footballu muuma, arbitre gumba, footballu muuma, arbitre gumba, mel ni ku ci xamul dara. Mais bi enquêteurs yi toppee ku la jox, ku la jox, ku la jox, ba mu dem ca ka nekk TFM, fa la enquête ba yem, continuer tout. Ku la jox, ku la jox, ku la jox, yow yaa publier, waaw, ku la jox, kii, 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 kii. Sénégal ak enquête ñu bare ko dëgg, génnee xaalis, liggéey rek. Afrique, Sénégal ay number one. Amina moo enregistré, tasaare ñaar ba pare def nii pat, bàyyi Malick ci biir. Mais loolu neexut. Jot deew, loolu neexut de. Li non, xam naa ne li ma bëgg a wax sax, bàyyil ma tëb ko. Xam naa ne Amina sonn na, xelam dalatut, wóolootul Malick, doyal na sëkk, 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 sëkk. Amina doyal na, waaye nag xam ki muy jëflanteel moo tax buggut a dem rek, parce que xam na ne Malick day jënd live kat yi di leen jox xaalis, te live kat yi ku leen jox ñu waxal la lu baax. Moom it muy fagaru, dafa am doom, saalum saalum la, xajut ci gàcce, moo ko dugal ci enregistrement bi ci suma xalaata. Mais Amina bu fekkoon ne xam na ne nii la Malick mel, mu ñëw rek pour mbaraan ko, lekk ko dem. Billaay ngeen xam ne Amina mooy mbaraanalosi, dina lekk ba suur te Malick du am trace. Mais dafa bettu, dafa bettu. Affaire bi dafa ñëw rek jalu ci kawam, pëm, xamut fu mu jëm. Mais nandite la. Mu gis na nag dugg na ci safara si ba pare, mu wut ndox, def ay mbiram, débat débam, téye lu leer naññ, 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 naññ. Ba pare nag taxawee na le, toog di xoole. Amina yàgg naa doyal, yàgg naa suur sëy bi, waaye musta génn. Dafa óolootut bakkanam ak Malick, mu daw génn kër gi. Fayut de. Bu leen jaawale ku mer fay ak ku óolootut ngir rawale boppam, du benn. Kii dafa wóolootut, maanaam Amina dafa wóolootut, xamatut ci lu mu nekk, amatut sécurité këram, mu daw. Malick xamut fu mu ne, mu ngi laajte adresse bi rek.
Mënut laa wax fii la Amina ne. Yàgg neen ci àddina bi, xam neen li xew. Moom ak Malick, duma ci raxas kenn, sang kenn. Duma fi ñëw naan Amina baax wala Malick a baax, non. Nit ki la la doy ngay tànn ba sëy ak moom, ñoom ñaar a doyante, mag leen, kenn forcé wu ci kenn. Ñoom ñaar ñépp, ku ne moo tànn sa moroom ba mu doy la. Ku ne amoon nga option, waaye ku ne yaa doy sa moroom, ñu sëy. Loolu amul problème, loolu amul benn problème. Mais dama bëgg ngeen xam ne la ma leen waxoon démb laa leen di waxaat tey. Kaliphone, nga ne man dama bëgg a encaisser Malick. Yow xanaa xamoo ne man nandite la. Man su doon damay bippe Malick ci live, bu ma woowee nii damay miit live bi, jël ko na ko waa non, dama doon ñàngal rek, maa ngi ñëw ñu lekk, maa ngi nàngam. Mais Malick woo ma, ma wan nit ñi ne Malick ay woote ba pare teg téléphone bi bañ koo jël. Te ma ne dama koo bippe pour lekk. Koo bippe pour lekk doo yegg ci yenn information yi, da ngay yuux ah te doo wax dara ndax lok nga xas lok, sa wax du leer. Parce que Malick dafa faible, bopp bi attanu coow, te man suma coow attanu ko. Konoon bi mu wootee rek lay mute live bi rek jël ko. Maa ngi New York ba tey, fay live bi ndànk dem encaissé, toog ci moom naan ko yaa baax de, yow rek laay topp. Après lu may wàññi? Mais non, mais non, parce que bugguma koo jël te ba tey jëluma ko, rappelé wu ma ko, woowuma ko. Ku bëgg a encaissé di nga wax ka nga doon bippe woo la, nga ignoré ko ne da nga bëgg a encaissé. Waa loolu wanut la ne soxlawuma xaalisam, wanut la loolu, wala loolu wanut la ko. Man ba ma déggee audio yi dama dem woo Malick ne ko lii de laa dégg, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Pare naa ci. Nga ñëw ci appel bi, man Malick Naar, ñu dugal Boucher Ketchup, ñu dugal la nga def ak sa kab bi, toog noppi pat. Malick ne non, da ngeen war a juboo ka. Ma ne ko hé, arrêté leen, man kii awma ak moom benn problème. Mu ne waa da nga ñëw live fi Adamo ñuy wax nga wàcc live fi bàyyi ma fi, bis bu ma la làngalee su ma la ràccalee. Ma ne la Kaliphone, yow faale wu ma la defal, yow demal. Bi Malick ne Cheikh Ahmed dama lay jox $1000, ma ne ko na zel bi gaaw, mu zel ma. Yow loo wax? Balla Gaye bi ngay may ay 5 millions, li ñu la mënal mënaluñ la ko, ñun ñooy live di wax, ñooy tourner nit ñi, ñun la nit ñi di déglu. Malick jox la 1 million te nga ne doo ñaan. Lii ma wax ni buuse fekkee na ko, Malick nga fa, maa ngi fa, waaye lii du ñaan. Te xamoon naa ne amoo xel. Bu ma nekkoon ci li nga nekk ma enregistré la ko rek teg ko, nga naan kenn amul sa audio. Nit ñi lu ñu doyee sa audio? Yow preuve à la appui leen lay jàppee ngay laajte audio. Danga ko ne ñoom Balla Gaye yi ngay jox 4 millions, liñ la mënal mënaluñ la ko, ñun ñoo nekk di wax. Ay 500 000 yooyu noonu jox ñu 1 million, buuse ngi toog, laaj leen ko, du fen. Malick Naar du ko fen. Te yow Kali waatal ne waxoo li. Ci leen dugal beneen liveur mu ñam 1 million, duma ko tudd, moom xam na boppam. Buuse ñam, Kali nga ñam, ma ñam suma 1000 dollars tàllal. Ku bëgg a ñam noonu lay def. Man bi ma bëggee mos den ma yónnee audio yi, ma ne ko audio yi kat moom dana siw ndax ka ko enregistré fële la, Malick moo koy enregistré wala ñu dugal fa enregistrement. Ma déglu, ma ne ko du Malick, dañ koo enregistré, mais audio yi enquête bi du liggéey neen ci lekk.
Léegi da ngay def nangam nangam, kooku lekk na 500 000, man ma lekk 1000 dollars. Ku bëgg a lekk noonu lay def. Boo bëggee lekk doo yuuxu. Kali nante la nag. Bi ma bëggee lekk yuuxuwuma. Man dinaa bëgg a lekk di taal live. Lu ma dal te ba xam ne dëkk bi di demee. Malick laa ne kar téléphone woo ko. Waaw, domp ndànk, lekk bu suur, pare ci. Nga yow naan ma non, dangay laay de nii. Non, yow kon comprendre loo, yow doo nante. Ci appel à quatre boobu, man, yow, Boucher, Malick, loo wax? Balla Gaye yi ngay may 4 millions ñoo la ëpp njëriñ, ñoo ko ëpp njëriñ ci yow. Ñun ñooy wax, ñun la askan bi di déglu. Waaw, coow li su ma ci waxut, diw waxut ci, diw waxut ci. Waaw, loolu noonu nangam. Malick na la naa la laal 1 million nga jox ko sa Wave, ngay répété Wave bi 63 ba da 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 mel ni répété sa Wave bi. Lii kay moom, bu dee rien que la vérité, génnal ne appel bi amul, du dëgg. Mujj gi ñun juróom la. Jour boobu la suma anniversaire, ma ne leen maa ngi dem, man maa coupé génn. Benn liveur ñam na 1 million, Boucher ñam, nga ñam, ma ñam, pour audio yi bu mu jëm kaw. Fekk doxatu gëlëm la, audio yi ñëpp jot ci. Audio yi jaar Allemagne, jaar Italie, door a ñëw. Man bi ma bëggee lekk noonu laa def. Ku bëgg a lekk dafa am yoon booy jaar, ku bëgg te lekk dafa am nooy jaar. Pour mu leer. Dégg nga wax ci Malick, yow la jënd parce que ñemewoo wax ci moom dëgg, maanaam dëgg gi ñemewoo ko wax. Mais man jënduñ ma. Mais nag maa ngi fayda goo xam ne ku ma romb ma dem, nga ne ma am 100 francs, ma taxaw jël ko dem. Maa ngi fayda boo xam ne bu ma leeree ne bu ma yurnoo ñu jox ma 1000 francs, ma yurndu. Loolu moom man noonu laa mel. Mais nag ku may jënd ba contrôler ma ba di ma wax loolu li ma neex ak li ma neexut, ba suma bopp tuutee ma jox la information naan la waxal li, loolu Malick ci yow la ko mën a am, mais pas ci man. Xam nga luy problème bi? New York àndalaa buri yi ma fi indi 4000 dollars la, ñeent moo ci des. Bi ma Malick dama la soxla suma wet, dama wéet, affaire yi dafa métti. Xam gi ma ko xam, dama dagg suma billet d'avion, fay hôtel 7 jours, mille nangam dollars ci suma xaalisu bopp, suma carte banque, jël preuve yi yónnee Adamo ak Boucher, ne ko xam naa ki may jëflanteel muy Malick Naar, mën na fen, mën na weddi, mën na yokk, mën na aara bajal. Dama bëgg mu leer na maa fayal suma bopp billet, maa dem te duma yëkkat téléphone woo ko, te moom duma woowaat parce que dafay calcul ne kii bu jëndee billet 1300 dollars war a dellu hôtel, lekk la ma ko war a jox, dina ma lekk 5000 dollars, day rasu ndax amul chaque jour. Ku koy nandite loolu kàmb bu rëy la pour lekk lu bari. Boo bu ma lekkee dem, bu ma lekkul yóbbu suma dignité. Ba tey yëkkatiwuma téléphone ne Malick am woo ko téléphone, duma ko def parce que dama xam nu gém bi di demee. Xaalisi Malick yàppu xaj la, deru xaj la, julliwut, wirrewul. Ma tiiñal ko. Buuse laa yónnee ak Adamo. Adamo na ma lii la, ma ne ko téyel preuve yi, wan ko ne ko xaaruñ ko ci 1000 dollars, gàddu suma àndalaa buri 4000 dollars, nit ñi di ñëw jënd. May dem Mado restaurant bu mag bi, chaque jour fa laay lekkee, bu may pare live fa laa jëm, di fa añ, di reer, di toppatoo suma bopp, di dem di ñëw. Téléphone Malick yëkk, maanaam yow sa bopp indil preuve na la Malick capturel fu ma ko woowee téléphone, loolu amut. Amul. Kon yow sooy wax dafay baax lool nag nga xoolaat bu baax li ngay wax, xam ko daf ci am solo. Ci guddi gi ba muy jooy mu metti, may régler problème bi. Yow démb maa ngi lay ngay junj naan waaw teg dil bi nangam, fii kenn tegu fi diil. Te gis nga la ngay wër-wër noonu, bis boo dof dof la ba wax kooku ne dafa teg dil, gis nga bis bu génnee audio yi, sa Malick Naar mi dootul jarati dara ci dëkk bi. Ka nga doon junj démb yow Kaliphone ne man ak moom dañuy teg dil Malick Naar, yow bu dee góor nga rek tuddal turam, moom boo ko poussé rek bu wax. Kali, yow bu dee góor nga, yow kooku tuddal turam rek, tuddal turam rek ne man ak moom dañuy deal Malick pour lekk xaalis, tudd ko. Bis bu génnee audio yi ngeen dee yéen. Génnee ko, Waxal, waxal tur bi, tudd ko. Yow kay jàmbaar nga. Kali moytu. Yow génnal, waxal, tuddal kooku rek. Kooku de bis bu ñëwee ba ne salaamaaleykum, salaamaaleykum gaay, ba katt ndey affaire yi ci kii, di nga xam ne Malick du ci dara. Waxal, tuddal turam. Tuddal turam. Bam teg zi bi ba jàpp baqatay di fomp, nga xam ne lépp dëgg, tudd ko. Tudd ko. May wax nga ne man ak moom dañuy dil, ñëwal tudd, yow ñëwal tudd ko rek. Yow bu may fay nga taal. Tudd ko. Tudd ko rek. Lim am bu génnee. May wax, yow Malick Nar bi nga def confiance, moom defu la confiance. Wax naa la ko démb. Yow, Amina Poté, Malick Nar, mu ngi ma bàyyi ci beneen téléphone may déglu. Kaliphone, sa live bi rek a la ñor, nga naan waaw, non, yónnee ko adresse mu ñëw, après ma live, ma ne la ana Amina, nga ne ma mu ngi nii, nga jéggalu ko comme ça nga def ko sa live nga bëggoon mu am doole. Mais Amina dafa mët nag, ñëwut. Ba tey yaa ngi xaar Amina dellu kër ma rek live sa si yow. Munoo ko, li ngay incarné ne yaay patron, doo patron. Doo patron. Communauté bi gën a fidèle ci internet bi fii ci TikTok bi mooy communauté Rox. Booy laal Rox ñu tegal sa ndey. Communauté bi gën a wayadi mooy yow sa communauté. Communauté bi gën a nekk xale mooy Adamo, ki gën a ëppale vie mooy Adamo. Communauté nan tey, maanaam communauté nandi tey dëgg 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 fii la. Moom bu sëñ bi jàddee sa ñu ne ko sëñ bi jaaral nii. Adamo ay xale koy topp. Rox moom ay soldaar la am, bu ne xee ñu ne ko huu, weex na ñu ne ko taal, xonq na ñu ne cur. Bu Rox du xeex dañuy ñëw dóor ba pare laajte lu xew. Ñoom noonu leen mel ñoom. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay nekk live fi Kaliphone di seetaan, démb déglu naa leen yéen ñëpp. Am na benn Mati Sarr tout nekk fii ci Amérique. Jigéen boobu yéeg na ci Kaliphone Sall démb wax ay dëggam. Xam nga lu ma ko bindal? Dama ko ne thank you for being honest. Wax dëgg Yàlla moo ko moom. Maa ngi doon seetaan. Gis ngeen, TikTok bi dafa am nu muy doxee. Dafa am ñoo xam ne mënuñoo taal live. Dañuy dem adhéré ci borom live bu mag. Su live ba pare, ñu ñëw pëtaxlu lu live kat bi wax rek ca la ñuy ànd. Parce que ñoom bëgg neen siw, bëgg neen buzz. Live bu jot ñu toog di wax. La tax ñu fay toog mooy mën a am kàddu, parce que dañoo bëgg a siiw te kenn du leen déglu. Ñooñu nag bu Kaliphone ne weex na, ñu ne ko tal, bu ne ñuul na, ñu ne ko kukk. Mais nit da nga war a moom sa liberté. Boo demee live, xool ndax amal na la njëriñ nga déglu, bu la amalul njëriñ nga dem. Waaye yéen bu Kaliphone jotee nit ngeen ne ko yaa bon, su ne nit baax na ngeen ne ko yéen a baax. Da ngay gis ñiy wut wut lu éloquence. Waaw, Cheikh Ahmed Cissé nangam, damay seetaan, dama naan non, xoole ñi ñoo waye di. Man su ma live ba pare du ma yéegal kenn bàkkaarloo ko. Ñëpp dañuy déglu, tapoter, ku mën a maanaam clavier yi yéen a ko moom. Kum neex waxal lu la neex, buñ paree dem, du ma indi kenn na ko xasal nit, saagaal nit. Mais Kaliphone Sall saa yu live wax ci as gor, fekk moom ci suuf waxtaan naag Cheikh Ahmed, waxtaan naag Adamo, waxtaan naag Soko, waxtaan naag Rox, encaissé xaalisam, du leen may mukk yóbbu ci njabootam, mu toog di bàkkaar, ngeen bokk ci bàkkaar yi. Yéen war ngeen koo rus, war ngeen a am jom. Démb am na benn meer bu fa dugg ne Cheikh Ahmed du nit ku baax. Wallaahi xamaluloo ma dara. Dama ko déglu rek, jàngal la benn Fatiha pour Yàlla jéggal la. Man ma baal la ba pare jéggal la. Bi Kaliphone di lekk million ci coow Malick Nar, Cheikh Ahmed di lekk 1000 dollars, yow foo ne? Fan nga ne? Yéeg nga ci live kay, bëgg nga visibilité, am na 8000 K, yow amoo ko la seetaan. Waxal sa xalaat te dem sa yoon. Waxal sa xalaat te dem sa yoon. Mais saa yu Kaliphone tey, su Kaliphone jote woon ak sëñ Modou Kéemaan, ñu yéeg, sëñ Modou lim def nii moom nangam, parce que da ngeen bëgg relevant, da ngeen bëgg di bokk ci live Kaliphone. Bu mu leen jaral yàq as gor, wallahi bu mu leen ko jaral, loolu jaru ko. Billahi loolu manqué la. Toog naan waaw, démb da nga meroon, waaye yow soo meree yow leen àndal, bul topp ñii, bàyyil Cheikh Ahmed, waaye yow yaa fi ne, yow la ñuy topp. Moo fi ne parce que live am la, moo ko moom, moo fa ne. Fii it maa fi ne di.
Yow it sa clavier bi nga kii yaa fa ne. Donc lan mooy yaa fi ne? Dama bëgg bu ngeen yéegatee ngeen xam ne da ngeen am nawle, ngeen xam ne Cheikh Ahmed jotewut ak yéen, xamut leen, waxut leen, man tudduma leen. Nit mën nga am sa xalaat wax ko te doo tooñ kenn, doo blessé kenn. Wallaay mën nga am sa xalaat wax ko ba mu rafet. Ah, man de cas bi lii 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 laa ci xalaat, nangam de nangam rek mu jeex, amul problème. Mais da ngeen di ñëw di attaque personnelle pour neexal Kaliphone. Bu nekkul ci lu jaadu sa noppi leen wala ma wàccee leen, ngeen ne patt noppi. Bàyyi leen loolu, ay mag ngeen, ay jigéen ngeen, da ngeen jur. Ñii di ay xale yu góor war a liggéey. Kaliphone wax na leen boppam, nee na buy liggéey, bu jabaram di liggéey, moom day nelaw, da koy fekk ci lal bi bisu ko. Kon du góor guy liggéey, dafay toog di encaisser muy dox kaleñ ci ay millions. Léegi ma jox leen benn exemple, yéen ñii seetaan Kaliphone, te dama bëgg ngeen laaj ko ko bu dee nitu dëgg ngeen. Jigéen dafa ñëw mu teg sëñ Modou Kéemaan, saaga ko, xas ko. Abdoulaye Diop xaas boole kook sëñ Modou Kéemaan, mu laaj ko 3 millions. Sëñ Modou Kéemaan na ko dinaa la ko jox, waaye dina la jox cinq. Kaliphone na ko jox ma lu ma jëndee crédit, mu wéef ko 50 000. Sëñ Modou joxut ko, mu invité ko ndaw si, xas ko, di ko saaga, ngeen di ko saaga. Bu encaissé woon du ko xas, parce que daf ko saaga, xas ko. Sëñ Modou dugal 50 000, war koo dugal 3 millions, mu teg ko live, waxal ko lu baax. Sëñ Modou yéex, mu xasaat ko. Sëñ Modou fittande ko, mu continuer di ko xas. Léegi ana victime yi? Ndax indiwaat na leen? Ndax waxaat na ci? Waxaatu ci, parce que dafa bëgg a encaisser, mënta encaisser. Yéen nag bu fekkee ne Kaliphone bu taalee live bi, yéen lu mooy mayee fleur ak yi wax mënu leen ko. Yéen bu millions yi ñëwee du ngeen lekk, bu ñamee du ngeen ñam. Moom mu ngi toog muy dox, jabaram di liggéey, mu ngi ak doomam. Da ngeen di jéem a am jom nag. Bàkkaar yi kese bu amul téye yóbbu suma kër dara jaraluma ko. Bu fekkoon ne bu encaissé ñëw, yéen ñiy dugg ci live mu laal la colonel, mu laal la benn 100 000 francs, benn 200 000, sëñ Babacar mu laal ko, xam nga ñeneen ñi mu laal leen. Su boobaa mën ngeen a wax parce que mos ngeen ko taq wax. Waaye yéen lekku leen, buy juboo du leen wax. Maag moom geer neen fi ngeen dugg ci, bu ñuy juboo da ngeen ko yëg. Lan ak lañ leen doon wax ci ron da ngeen ko yëg. Ñaata dil lañu seq, ku ne am si xaalis da ngeen ko yëg. Bokku leen, mu saagawaat ma, ngeen saagawaat ma. Ah, waaye di ngeen de. Man su may xuloo su ma ay nit du ma nangu kenn dugg ci, parce que maa moom xuloo bi, maa moom xeex bi. Da ngeen di am fayda. TikTok bi seetaan na leen fi indi, yem leen ci seetaan. Bu ngeen moomee seen clavier ngeen commenté lu leen saf. Bu ngeen yéegee wax seen xalaat, ragal leen Yàlla ci wax ji, sóoraale leen ëllëg ci wax ji. Live kat bu dut lekk amu fi, ñëppay ñam. Yenn saa yi nga daj ci kaabu danse, woo borom wax ko, mu ne la baal ma, sutural ma, laal la 4 millions nga noppi. Mais ni yëgoo ko te yaa ko gën a yëg. Kaliphone live am yi daf ciy boole Doro Gueye, du ko ci musa boole. Lu tax? Da koo teral ba mu tuddee ko doomam, bàyyi ay mbokkam. 1 milliard 200 mille yi door a lekk ci waa ji, def négociation judiciaire, ñu bàyyi ko mu daw dem France. Kali def ko musa live mu ne rien que la vérité, rien que la vérité. Kooku du victime, du ci wax. Lan moo tax? Parce que nitam la, nitam la di. Man suma live bi du ngeen fi mës a dégg Iliman la, Aziz Ndiaye, Lat Diop, Amadou Sall, Amadou Ba. Fii du ngeen fi dégg lu leen naqari mukk, parce que su may nit leen nii la kaa bi demee. Ku ne da nga am nit. Waa kon ku fi wax dëgg? Kan moo fi wax dëgg? Nekk leen ay nit, yem ci tapoter, maye fleur ak sëñ bi yow laay topp ak Kali yaa fi ne, te bañ di saaga ay nit. Man de suma live bi kenn du fi dugg saaga Kaliphone, du ma ko nangu. Man bu ma ko waree xas mën naa ko xas, bu ma ko waree saaga mën naa ko saaga. Man wax naa leen suma bopp, man nitu intérêt la, nëbbatuwuma, mais ñeneen ñi dañ koy def te duñ ko wax. The devil you know is better than the angel you don't know. Xam nga bu fekkoon dëgg rek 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 laa fi toogal, konoon duma am kumba am ndey ak kumba amul ndey, damay jaar ci digg bi. Mais non, man toogeewu ma fi loolu de. Kaa bu nekk dëgg ga ma cay wax, pare naa ci. Su kenn ñëwut ma ñëw rube jaay sumay garab dem. Man nii laa mel. Wax naa leen suma bopp, nangul leen ma ko. Méttiwul, moo gën ma leen di nax, di leen fenal naan rien que la vérité, dëgg laa fi toogal, fekk maa ngi lekk di fen.
Duma leen ko def ndax su ma nawle ngeen. Yéen gënuma leen. Bi ma commencé ba tey yéen a ngi toog ci suuf di seetaan, di tapoter, di enjoy, di kaf, di ree. Ah, waaye toog naan rien que la vérité. La vérité bi moom, Marème Faye Sall bokk ci, Macky Sall bokk ci, Thierno Ndomba bokk ci, Doro Gueye bokk ci. Rien que la vérité bi fan la? Hey, Serigne Modou bu amee ay plaignant, Abdoulaye Diop Khass am na plaignant, man am naa plaignant, amul sëriñ bu amul plaignant. Rien que la vérité, sëñ Modou day tappale, Abdoulaye Diop Khass na, parce que sa nit la moom doo ko wax dara. Mais nag rien que la vérité, sëriñu Sénégal bu nekk internet bu amul plaignant amut. Man nag man Cheikh Ahmed duma musa kaa sëriñ teg ko naan non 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 non, man duma def loolu, man bokkuma ci. Mais nag rien que la vérité, xas Sëriñ Modou Gaynde Kéemaan bay xas gémmiñam gi bàyyi Abdoulaye Diop Khass, rien que la vérité amu fa, parce que ñoom ñëpp sëriñ leen ci lenn rek leen nekk. Nit jox la xaalis nga fàtte ko ñaanal, nit jox la xaalis nga fexe, parce que xam naa ci liñ ne, man jaar naa ci sëriñ laa, doomu sëriñ laa, xam naa ni muy demee. Den lay waafal ba nga waaf, ñu jël jaasi càtt, boo doonee nante ñu ne la massa, boo doonee nante ñu jéggi dem. Amul sëriñ bu nekk ci internet bi ku amul victime. Mais rien que la vérité, Abdoulaye Diop Khass mi ñëw sa live di la mosal, moom doo wax ci moom. Mais nag rien que la vérité, rien que la mensonge, français bi baax na wala rien que la mensonge, ma nothing but lies, propaganda. Ku amul victime ci sëriñ yi Sénégal yi amul, amul. Kon sa rien que la vérité bi génnee ko. Léegi nag xam ngeen lu neex Kaliphone, léegi ni ma ko dóoree nii, bu ko Malick toppee waxal lii defal lii, day mujj fittande ko. Te Malick neexul wax benn ñaar mu saaga, maa la mën, maa mën sa bàyyi, maa la dimbale, maa jox sa bàyyi, maa nangam nangam. Bu koy def kali kali tëgg live bi saaga ko, coow la ne kuru. Su boobaa nag la deal bi di toj, parce que Malick Kaliphone rek la am benn Maramata Njaay boo xam ne mën na koo wax loolu lu mu bëgg, Kali mën na koo jàllale, ndax dafa bëgg, dafa tiit. 2 heures de temps yi nga xam ne man moom laay am ci live bi, ndax dama am soxna, am yu ma war a toppatoo, nekkuma fii di fanaan ci live. Xoolal démb yëfi ñàkk kersa yum jox ne moom mën na laal jabaram ay 10 minutes balaa muy liggéeyi. Waaw, ni fóon rek doy na. Góor da nga war a doon jëkkër ju baax, am time pour sa jabar.